Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Page 11, 11 ci diiwaan bi. Xarful xaaf. Bàyyi mu ne jamiu su'uunil xalqi, mbooleem problème mbindeef yi, min saani faylaqi, mi ngi bokk ci mbiram li ma war a leeral. Faylaq bi maanaa moom yépp laa war a wax, li nga xamante ni mooy dox waaye yépp maa ko jël sarsement. Fa ay nii sama jëmm, wa kalkaali ak sama dënn, wa tirsi ak sama këyit, wa laq-laqi ak sama làmmiñ wi loggi-loggi. Laq-laq dañ ko tuddee làmmiñ wi wax. Ñoom ñëpp seen liggéey. Xilaami sama xalima, wa nifsi, gis nga baat bii la boo xamante ni maa ngi ko dugal. Nafsu mooy firi bakkan, nifsu ci kasara mooy firi daa. Wa nifsi samay daa yi ma la limal lii yépp xat xaddamtu liggéey naa ko li sikri yi pour sikroom. Sama yi ma la limal lii mooy juróom benni yëf yëpp xaddamtu li zikri yi. Bi sikri rasulillahi ci tudd ga may tudd ndawal laaw li ba nga xam ne wa rafanaa laka zikraka. Loolu laa koy may man Ibrahima Niass wa attaqi ci laa yéegee, ci lay def tarqiya ca tudd gi ma ko tudd ci turam wa. Kon da nga kawe ndax turam dafa kawe, wa rafanaa laka zikrak. Ñu ne ko bàyyi kooku mooy kan? Mu ne jëlilun jalal la ko. Xam nga jalal zahir la, jamaal baat la, bi maanaa kii métital ak ki métti yi dal mooy jalal. Moo tax mu ne yaa man asharal jamil wa sataral qabih. Booba waa ji lañ, booba waa ji, ndaxte yaram moo dikk sàng suturaal ñëpp, luy dal moom lay dal, waaye dalu gaay ci des. Moo tax waa ja tagg yaa man asharal jamil, làmmiñ woole beneen làmmiñ la. Kii mooy jëlilun. Jàlla, xam nga jàlla la ji firi arab, jàll, jàll mooy jàlla la, mooy sàng na ko. Jalaal mooy koo xam ne yaa jàll féetee kaw ñëpp, kenn féetewu la kaw. Aloma an saa yu fa lees fokk ko. Kooku nag mooy foofu la nekkee jëlil. Jamilun ku rafet ka. Xuluquhu jikkoom zikru rabbi mooy zikru rabboom bi mooy jikkoom. Day ay te ne waaw lay yow sa waa ji lan mooy jikkoom? Mu ne xuluquhu alquran. Kon nag xuluqu fa la jamaal ba nekk, ko rafet jikko. Jëlil fa la saayro ba jëm ndax lim sàng lépp. Bàyyi xam nga lii kii ni muy takkee moom diwul ku xam ne day dem da jël ay riwaayaat, daf lay jël sifa wi aw saaf yi lay jël. Basiirun béglekat la ñan ci ñuy def lu baax. Nasiirun xuppaatikat la ci ñan ñuy def lu bon. Rabbu sidqin borom dëggal la, te musaddaqin kuñ dëggal la. Moom daf di borom dëgg te kuñ dëggal la ci dëggam. Xalili ya murabi ala hadrati sana wa qad lumaanaati fuaadi moom ma saqi. Xam nga dafay Imrul Qaysi, xalili ya murabi ala ummi jundubin, moom demee Ummu Jundub jigéen la doon woy, bàyyi moom ne bàyyi moom jël hadrati sana. Xalili ya yow sama ñaari xarit, mura romb leen bi ana man ala hadrati sana, te bàyyi ñaari xarit la xam, mooy xarit bale xarit bale. Kaa leen ñu dem ca pays ba nga xam ne mooy hadrati sana, mooy pays yu kawe ga. Suñ demee uqadi ma faj lubaanaati fuaadi, aajoy xol ba nga xam ne almumasaqi dañ ko xotti xotte, mooy xol bi ñu xotti xotte ak mbëggeel. Kaay leen ñu dem ndax mu mën a saafaraw. Foofu rek laa mën a saafaraa xol bi. Kaay ñu dem hadrati sana, hadrati sana nag. Moo tax gis nga fi ne borom sara yi, mu Ay pays nanga waaye xadru sana mooy xadru saani. Xadru sana mooy pays ñaar ba, mooy pays ba nga xam ne mooy pays salaatu ak salaam ba, mooy pays ba nga xam ne yaa sali ala isni ramsatu kulli isnayni. Kañ dem ci xadru sana? Allah dama ne lay ci siiri yàlla toon ma xam. Kay fa haadiya nakal sama gëj ñe fo maanaam sama wóllëre ci moom. Ay bëggoon naa xam daal xadru sana sama pas-pas wóllëre ba ma fa amoon nu mu demee. Fa inna lahu am na day xendi fi man laxaadun wóllëre moo saxun bu dëgër dëgër. Man de pas-pas bu dëgër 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 am na ko ci man, maanaam la ma faslante moom xadru sana. Ah, pas-pas ba du xeece ko de. Xalaftu giñ naa loo ñel ko bi saati, maa ngi ko giñ ci saati, maa ngi ko billahi, maa ngi ko giñ bi saatul Ali, saatul aliti. Inni man Ibrahima Niass wóor ne man uhi boo dama ko bëgg. Seetal mu daara wala ko def, dama ko bëgg tey, bëgg ko ëllëg, bëggat ko gannaaw ëllëg, di ko bëgg, di ko bëgg rek mooy uhibbu. Ndaxte mu daara wax dafa jëriñ al istimrariya, continuité. Xam nga li tax may def, damay bëgg ñu xam ne bàyyi fi mu wéyee arab waxee wu ni moo xam grammaire, moo xam balaaxa, moo xam maani, moo xam loo waxee rek bàyyi. Moo tax il faut génn waxi bàyyi war nga ko génne pire boo xamante ni su ko nit déggee dina xam ne kii woyantuwul de. Man dama ko bëgg indi man uy boobu mu daal wala ndaxte jumlatu ismiya dafay tegtale su bootee mooy sax jumlay tur, waaye nag jumlay mu daaro day wane day continuer tey ëllëg gannaaw ëllëg ba àddina tukki. Uy boo dinaa ko bëgg wii daal di mbëggeel safin bu set wecc bu dara dugul bi, maanaam mbëgg gu set mooy lan? Bëgguma ko ndax daraja, bëgguma ko moom dara, dama ko bëggal, dama ko bëgg bëgg rek, dara taxut rek, dafa maa neex rek. Yow xanaa diw lim la may mu ne déedéet, xanaa diw déedéet, dama ko bëgg ko sa foofu moom naa ji mooy sama ngir. Ah Ibrahima sa ngir ban? Mu ne ah sama soppe rek mooy sama ngir. Wa mawdiqi mooy ki nga xam ne moo ma toj, moo ma wulli noj ma nooy. Mawdiq mooy nooyal ba ma tooy, moo sew. Fa innaka yow mii may takk miiraabul wujjóot, wujjóot bi. Ah xam nga miiraab mooy fi imaam bi taxaw. Wujjóot bi nag imaam bi moom taxawee nag fa mu dikkal leen, yow yaay miiraab bi. Kan mooy wujjóot bi? Xam nga wax naa ne xàqu bi ak wujjóot bi ak mawjóot bi. Mawjóot bi mooy ismu maf'ul bi nga xam ne mooy mawjóot bi, kooku mooy miiraab bi. Man nag kooku lay tagg man Ibrahima Niass. Yow yaay miiraab bi wujjóot. Nga ne ma wa wëccu waa yaay wëccu, moo dégg wëccu laay, wëccul wujjóot, wëccu laay. Yow yaay wëccu bi, yow mii. Waa naka yow baabul wasli yaay buntu jokk. Kan nga nekk? Waaye nag lil mu taxaqi koo xam ne xam ne taxaqu ku dëggu, ku bëgg a jokk jokk bu wér, yow yaay buntu bi nga jaar. Waaye nag xëy ay biir buntu lañ koy xaj lil mu taxaqi. Moo tax nag ñuy Baye Niass rek moo dikk di la garante pour bu la kenn baare, ndaxte taa yoo xamante ne jël nga ne Ahmad ak keneen rek yàqule nga. Fa wallahi laa turfa li Ahmad seen, ndax am ana rajula man yarifu ni yarifu ni. Waaye waaw léegi nag ki la dimbalee, ki la dimbale mën nga am taxawaayam jël benn góor ga def ko muy génn góor kan ban waay la, ban sëriñ moo ko man, ban sëriñ moo ko waxee sax? Nañ wax, nañ indi seen taarix ñu seet ko ci indi wane na waaja nag nii sama wax ji moo dëppoo ni mu waxee anamu mi ngi nii moom dong la. Fa wallahi laa turfa li Ahmad sanen billahi loolu laa ginde sax ku fi gis ko moom sax yaa bon. Kon nag kooku laa wax man Ibrahima Niass wow ca wa an wa innaka baabul wasli lil mutahaqiqi. Nga ne bàyyi ki ngay tagg mooy kan? Wa innaka wen yow xatmul anbiya, yaay xatmul anbiya. Moom dafa nekk xatmu nubuwa ak xatmu risaala, ñaari xatmu yëpp mooy xatmu. Léegi nag xatmul xatmi nag moo dikk ci yeneen, moo dikk nag boolante la, ndaxte dafa am nabiyullaahi ak nabiyul xaq. Bàyyi Ñas rek moo ko mos a détaillé. Bi mu dikkee nag moo quoi moo ëmb lépp luy anbiyaaw na nabi bu bëgg a sol mbubbam boo xoolee risaala rek moom moo la xatmu, moo la maanaam moo la ambale, mooy xatmu. Xatmu ñun bu ñu ko wax mooy diw di moo ci mujj, waxuñ loolu de. Kii mooy xatmu, xatmu mooy ki nga xam ne moo ambale lépp. Hay suma tawla fa sama wëccullaahi booba laa wax, waxuma nag kenn nag, waxuma nit ku juddoo ci nit de, waxuma kooku man ka nga xam ne mooy laahu allahu huwal waliyu, laahu ba nga xam ne mooy laahu waliyu, Laaw boole laaw fa mu nekkee wali foofu la nekkee waccu laay. Kii mooy xatmul anbiyaa. Falaa yuraa du gis nabi benn yonent boo del Mustafa gannaaw Mustafa. Alxarmi ki nga xamante ni kilifa la. Fay la groupe bi xam nga fay la na ko firee falaqi ak faylaqi mooy ki nga xamante ni mooy sama soldat yi nga xamante ni ñoo wër dañ ko tuddee faylaq. Kon de kii laa wax man de mii mooy nabiyu mo ay doo gis nabiyu bi maanaa tey nga demaat gis gannaaw nabiyu déedéet. Moo tax kii buñ ne Jibril dikkatu, Jibril lu mu uti si Jibril kay bi ne amul droit dugg dikk si fi sax. Ah xanaa bu dikkoon xamul muy dikkoon walaw jàllaaw rajulan la jàllaaw wa jàll malakan la jàllaaw rajulan. Su ma ko defoon nag malaaka bu dikkoon ci góor lay nekk de wala labat naa mi maa yëpp mi ngeen ordre lay oto kon nag Jibril bu la romboon fi tey du sol sa yére bi dugg fii de. Kon nag kooku la wax. Ah kon nag Musaylimatu alkazaab, Musaylima alkazaab kay narkat xaa wala sàkkoon na kaw na kam sarikan di bokkal ñel ko fil amri ci mbir mi. Musaylimatu kazaab bu nekkoon ci Yamaama la dikkoon ne jébbalu tuub ba pare dem ba mu demee nag daxawaa bi dikkal ko rek. Gis nga moo tax gis nga daxawaa yàlla yàlla musa bàyyi boo gisee bàyyi ne wa mu ne ma ne ay yaa rabbi faj al nii la ko dëhëra xaadima ay yow yàlla fii dëhëro ngeen daal dem ma nekk jaam man ma nekk xadim wa kufa ani yaa rabbi kaydal maarif yàlla na ma fexeel pay kaydu maarif ndaxte maarifa boo ci duggee géeju maarifa ngay ci dugg rek mu lay jay dana jawaat ne la yow li nga xam kenn xamu ko ndaxte xam-xam dina dikkal doo la xàmme foofu nag say fi la Iblis xam place nag boo xam ne moom Iblis kenn gënu ko nekk xaarif mu jaay la waaye yow yaay kan, yow yaay xutbu samaan, ah yow sax xutbu samaan la, yow yaay xalifa bi yàlla bi, ah yow kat lay moo tax yàlla yàlla musal ci kay bàyyi. Xam nga nit ñi dañ fa ne maarif kaydal bàyyi ko ne kaydal maarif ko ci téere bi wa taasimana yaa rabbi kaydal maarif. Kon nag Musaylimatu Kasaab moom daf ci mucc doon mu toog nag taxawal ak na boom ah am gaa yu ko gëm mu bind leetar jox leen waa kaay ma yóbbu leen ci yonent ba bu ngeen demee ne ko waaw léegi daal dama bëgg man ma nekk fii ci Yamaama de yore liggéey bi fii moom mu nekk fële ñu yore liggéey ba su ko defee ñun ñëpp ñu yore ñuy dimbalante rek. Ndaw yi dikk indi lettre dikk jox yonent bi, yonent bi nii wallaay su fekkoon ne xool ma kon ma rey leen yéen waaye nag ndawal boobu kenn du ko yónni. Waaye boo nee na ko Musaylimatu Kazaab moo ko tuddee Musaylima la tudd waaye Musaylimatu Kazaab yonent bi ko ci dal narkat bi moom moomu xaawal sàkko nag kaw noonu kam sarikan loo bokkam fil amri. Waaye da nga bàyyi li ko wax mu ne ah loolu day nekk na mahada tamasduqi mooy loolu mooy ñamasle. Dinaa firi baatu wolof yëpp ndaxte ñamasle diw yaa ñamasle, ñamasle mooy diw ku ñaaw bëgge, diw yaa ñaaw bëgge mooy tamasduq. Diw yaa cokkal, diw yow yaa ëppal, yow nga ne yonent nga yow yaa ñamasle, yaa ñaaw bëgge, yaa cokkal. Ah hey li nga wax dëgg de. Wala bi waaye sama rabbi man yuq mooy taxawal alxaqa yubtil mooy yàq li dawal ko safaanam xaq. Sama rabbi moom mooy taxawal dëgg daane ay caaxaan. Kon jàllaa ko saaxal mu ne walaw saa même bu naqaree ahlu tasanduqi kàccoor yi même bu leen naqaree nooral xaqi leer dëgg gi, leer dëgg gi bu naqaree kàccoor yi it leer gi rek mooy dox de waaye gën a leer du fi dox, leer xaq rek mooy dox waaye jàll xaq wa saaxal baat. Moo tax gis nga walaw saa ahlul xaqi noora gis nga ko noora gi daf ko rafaawoon waaye da ngaa war a def noora ahlu bi nga war a rafaa ñoom mooy faayil bi noora bi moom la moo ko naqari kon nag da ngay nasab nooral xaqi. Lii li tax may leeral lii dafa am ku ma oo ci Ndar mu ne ñu ngi da yàq yi nekk ci téere yi damaa dégg nga koy defaraale moom te loolu ñun dañoo tëxoon. Moo tax nag foo xam ne grammaire moo koy defar ndaxte du ci bàyyi woykat bi bindkat bi tàppe ci machine am moo ci indi nag de indi masque foo xam ne du place am. Loolu nag war na kon bu ñuy wax ndaxte benn masque bu saasee rek day yàq wax ci. Boo ne ko nuurul xàq dafay mel ne leer xàq moom moo si déedéet leer xàq gi borom dëgg yi ñoo bañ leer xàq. Moo tax ko nag ahlu tasadduq bu leen naqaree Dégg nga, saa nooral xaq. Faqad jadaa góorgóorlu nag fi tasdiq fi tahqiqi daawaam. Musaylimatu Kasaab góorgóorlu ne pour dëggal xooteem ba juudahoo kem man-manam. Woote na taalibe ya jàppale ko, wër na, def na campagne, def na tournée, def lu ne pour bëgg rek ne moom yonent la. Walakin rabbi, waaye sama borom bi xaalibun mooy gañee ku la fay nekk bépp mbooloo. Gis nga fay nekk boobu mbooloo, mbooloo lu mbooloo moom bëri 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 bëri, moo lay gañe. Foofu waa xooteem ya sabadun purit la. Xam nga ndox moom mun tax ne purit du ànd ak man, waaye purit nag de moom lu yàgg-yàgg purit day dem. Mooy fenkat bu dikk ci pay Yàlla de fen, fen ya purit la ko la. Mën nañoo wax ne pay ba pay yonent, pay wilaaya, pay xilaafa, sa fenkat du ci dugg. Fen dañ ci dugg de, waaye nag sabadun la. Xat sax sax sori na Allah Yàlla kay doo pexem Musaylama. Anamu tey, ana ban téeréem, ana ban taalibeem, anamu ñëpp jóg. Watab xaa des na. Man naa fi am xalaay xëy njëriñ mbindeef yi tar taqi dëgg rek. Li nga xam ne moo doon njëriñ mbindeef mooy lan? Yonent ak yonent bi ak téeréem bi moo fi des tey ba ñu ngi ne tey dëkk Sénégal da ko jàngale. Mi ngi fi des di jëriñ mbindeef. Moom nag caaxaanam yi dem nañ, moo tax mooy nañ moytu ne ko oote ay fen. Cheikh naa Tidiane nee na képp ku ne waliyu laa te doo waliyu, kenn du la jéggal sa bàkkaar, da nga dee kéeféer. Oote waliyu te doo la waliyu, da nga dee ci kéeféer. Loolu bokk na ci boo demee ci jaay maan, boo déggee jaay maan, doo ko dégg fekk ko Cheikh Tidiane jàngale. Kon nag la mu wax dem na. Way na Quraysh, naka waa Makka Quraysh kër sa boobu wét nañ ko, waqaataloo ñu xeex ko, yemuñ ci. Dañ ko weddi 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 ba mu yàgg mu ne kii nañ ko rey rek, xeex ak moom. Waaye cam fa masaxa xotti na sayful xaqi jaasi xaqu ala tafasuqi ñi nga xam ne ñooy waa na fisku yi kàccoor ya. Jaasi yi dëgg xotti na seen ndigg, maanaam dagg na leen ñoom kàccoorkat yi. Abaada xalak na moom Rasulullah jumoo xan ay mboolooy mbooloo kër boobu ñoo xam dañ ko weddi woon, tas na seen groupe bi ñoom ñëpp teqal leen. Ab xalak na leen, abaada mooy xalak moom kese boobu. Waxaara boo ñu geer ak moom, ña nga xam dañ ko weddi woon da ko geer, ñëpp la rey ñu dee. Afaada jëriñ na, gis nga abaada, afaada jinaas. Abaada xalak na noon ya, afaada jëriñ na soppe ya. Lan la jëriñ? Xoloomal xaq, xam-xami xaqiqa, kulla musaddiqin, képp koo xam ne dafa ko tasdiq ne Ababacar def, ku jaar yoonu Babacar rek jot nga, jël nga xel mu xaq. Xalawu bañ nañ ko ñu Màkk, ñoo waa Màkk. Maa wa daakara ba ko wa maa xalaa, xalaa mooy firi bañ. Xalawu bañ nañ ko ñoo waa Màkk. Wa asawu lor nañ ko. Ndax lan? Xottu wan ndax ëppal rek, ëppal dong, ëppal moo leen dagg. Ndax dëgg Yàlla ko toll na kii kilifa ko toll na ko yónni ko ko bañ nga bokk ak moom. Waaye nag lañ koy bañ bañ bañ, moom dafa rafet jikko. Falam yasal jogut bi rifqin di joppan lii ni soo ko saagaa mu ne déet waaye sëñ bi man baal naa saaga bi kaay ñu waxtaan. Bi rifqin jàppandi wali ne ak nooy. Lii mooy politique gu waa malamitiyatu. Ñoom boo dikkee xeex duñ xeex, soo dikkee saaga ñu duñ la saaga, soo dikkee dëgëral ñu nooyal. Xanaa nga xam ko sa li nga fi nga bëggoon weer sa póot bi doo ko fi am foo ko weeree. Moo tax nitu Yàlla dafay muus. Gis nga suñ mag ñi nga xam ne bañ demee ba gis ne tubaab yi léegi dañ jël ne léegi nag nañ xeex borom doole yi nga xam mooy Cheikh Omar Fouti. Xam nga Cheikh Omar Fouti jihaatam ji yëpp kat dañ koo tooñ mu fayu. Cheikh Omar Fouti boo demee ci Kaasiful Albaas defe naa ko Kaasiful Hijaab, maa juum, Kaasiful Hijaab, da nga gis Mouhamad Hafiz naar bi ànd na moom nekkoon journaliste daan bind ay histoire am. Cheikh Omar Fouti 500 ndab, 500 bagaan la daan teg taalibe bi. Ñu cee reer ak ndékk moo leen di xam nga kooku amoon na doole de. Juróomi 500 bagaan, bagaan bu nekk la ci nekk ëpp lu suur juróomi nit ma ngi ci.
Ñaata nit, ñaata million, ñaata junni la amoon ci ay soldat. Tubaab bi ne kii nag bu ñu bëgg a jàll Afrique du jàll te balaa mooy. Léegi ñu xeex ko mu duma leen. Ñu def deuxième guerre mu duma leen. Ñu def troisième guerre nañ dem ci waa Massina ay mbokkam. Tubaab yi gemb ñoo gemb waa Massina de. Cheikh Omar ne bu leen ci dugg, waa Massina ay ceddo mu jël ceddo gemb leen. Mu boole leen ceddo yi duma leen. Ñu ne kon nag nañ dem ci xaadir yi, yàq diggante xaadir yi ak moom. Boobu te booba doomu maam Cheikh Seydou Mokhtar mi ngi nekk xaritu Cheikh Omar Fouti ba wéy na ko wéyu rëy. Léegi mu ne xam nga Cheikh Omar Fouti li ko tax a dikk, daane xaadir ya taxaw tijaan yi moo ko tax a dikk. Li ma leen di wax ni daf def politique boo xamante ni ba tey mi ngi daw ci diggante tarixa yi, fenqalaan tarixa yi pour bu ñu nekk benn rek ñu jàll, ñu ci jóg mukk. Léegi ne ñoom bañ jógee Cheikh Omar Fouti ne bu leen ci dugg, ñoom ñu dikk ànd ak ñoom ñu xeex Cheikh Omar Fouti. Ah, ba léegi ñu dem à la fin fekk Amadou Massina, Cheikh boo déggee nit ñu bëri li may nekk nii lu am solo la. Cheikh Omar Fouti dafa waxoon ne man du ma dee. Mouhamadou Hafiz la ko waaw lu tax ne doo dee? Mu ne man am naa doom joo xam ne su ma dee tey mën naa taxaw sama place, mooy Amadou Massina, Ami ma Amadou Madina. Léegi loolu laa ko waxee nit ñi nag ne Cheikh Omar bu deewul, Cheikh Omar foo ko tudd ma nga fa déedéet. Nañ dégg, dama dégg ne di nga li ma lay wax nii kumpa gu rey nit ñi la. Du ma dee nga wax na may du ma maa may sama wax na dëgg du ma dee. Ah, koo xam dafay jeex, dafay jeex ci yow. Cheikh Omar Fouti yi nag fañ ko mujj mooy ba mu duggee ci xuru Bandiagara bi, ba mu fa nekkee léegi benn waaye ko dàkk fa mu toog ca biir ca digg xur ca ndig ba daal ko jam ko bal ci bopp bi, mu foofu la nelawee. Gars yi nag ne suñ ko siiwalee guerre bi yàqu, ñu daal di gas suul ko, jël mbalaan yi sàng ci ba set guerre ba continue. Mais nit ñi nag bañ paree ba guerre ba jeexee nag gisatuñ ko, ñu ne Cheikh Omar dafa dugg ci xur bi. Cheikh Omar dana daw guerre, loolu daw guerre la. Cheikh Omar su defoon loolu dafa daw guerre, saaba yi mosuñoo daw guerre. Cheikh Omar dawul guerre, dafa guerre bañ jël ci bakkanam. Lii lu am na. Kon nag lii moo fi nekk. Yonent bi xalaw hu bañ nañ ko. Wa aasahu. Léegi nag suñ mag ñekk ñen suñ mag yi nag bañ dikkee ñoo jamono yi maa la jab laay ak sëñ Alaaji Maalik ak Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ne buñ xeexati tubaab bi fii ku fi kuy kii rek tubaab da lay kii. Léegi nag ñu def xeexu jooju, nañ indi plan pexe, ñun ñu def suñu pexe. Seen nga fi ne nii ñuy buñ jàpp ne Alaaji Maalik Alaaji Ablaay bu dikkee rek mu daw dugg Gàmbi dikk de di liggéey la muy liggéey. Alaaji Maalik moom ne kay man kay bàyyi leen rek mu daal nekk ci suuf rek. Yi nga fi ne saawe ba ca Ndar nam jegee pa kii góor seetal saawe bi ci bi muy fexe ba naajil xaqi fees dëkk bi del yëmuñ dara. Maa la jëm laay seetal mu daal di fexe nag Baye Niass daal di taxaw mu taxaw rek daal di tasaare nag dina ji. Baye Niass dikk na saaga tubaab bi saaga bu nekk boo ko déggee ci ay taarif. Lii mooy mën a xeex moom ba mu ko defee falam yesal bi rifqin wa liinin, dafay jàppandi te nooyal. Mursidan ma ngay jubbanti kulli moo bi xin képp ko bëggoon xal ko. Moom dafa yërëm, boo koy saaga dafa yërëm, mu ne ah waay kii su ma ko dimbali dana xal ko. Kaay waay, kaay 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 ñu dugg ay waay. Nga dem ñibbi sa kër foofu daf laa mere mu dikk sa kër waaye diw man damaa yow tey mel nu mere man bëgguma nga mere ma waay. Nii la nekkee woon. Lii nag ñun tey ñun ñii ñoo moom politique gu gouvernement laïcité ndax nañu ba laïcité taxaw. Boo fi waxee benn catholique wala benn kii rek ñu dal sa kaw. Kon nañ jaar politique bi Baye Niass jaaroon ak suñ mag ñoo jaaroon. Waaye tey bi nga xam ne tàng dënd yi ak ñi nga am tàng dënd ak nga am yooyu du defar fii de. Kon nag ab kon nag fa yaa rabbi yow sama borom fas lu sóobal biyee ci man Ibrahima Niass. Foo may dugal? Siraata Muhammadin, yoonu Muhammad, fu Muhammad jaaroon dugal ma fa itam. May itam may jëfandikoo na may jëfandikoo. Wa yaa rabbi yow sama rabbi fantur nii nag ma dimbale. Xaalaa kulli mubriqin ci képp koo xam ne mi ngi may tëkk. Mubriq mooy barqoon firi mel. Ibrahima Niass dinaa ko def nangam. Ibra Asta Ibra. Ñoom sax bëgguñu wax Ibra Asta lañ ko wax ba da yàq turam. Danaa ko def nii, dinaa ko def naa, mu ne ko ah waxal ma ci ñi may tëkku. Wa yaa rabbi ay yow sama rabbi xaqiq nii dëggalal ma.
Won da nga won wa basir nga gisloo xuloo bu naa suñu xol maag sama gars yi, na nga fexe ba suñu xol bu mu gumbo. Wa sahbi ak samay àndoo yal na ci bokk. Wa ahbaabi ak sama soppe yi yal na ci bokk. Wa kullu muwafiqin ak koo xam ne dëppoo nag man ci na may doxalee, ñoom ñëpp yal nañ am lii ñu jaar ci ñu am taaxo bi jaayi nabil xaq. Dégg nga de, fii ci nabil xaq bi suma saa bi topp àndoo bi xaal yéen kon salaat. Xam nga kon defi nga xam ne kon nabi laay dafa am ak nabil xaq. Li nga lu ma la wax da nga bi jaay nabil xaq ci jërëjëf mi ngi koy njaaree ci nabi xaq. Suma saa bi alayhi salaatu daa iman lam tu fa taxi boo xam ne dañu ci mukk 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 mukk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu ngi koy taxawal foofu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.